Baax na. Ñoo ngi fii ci marché bu ndaw. Am naa problème ak marché bu ndaw de.
Marché bu mag. Ah, marché bu mag.
Dama am alchimie ak marché bu ndaw. Ñoo ngi fii ci marché bu mag, taxaw fii jàkkaarloog benn commerçant bu yëngu ci wàllu mercerie. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man Omar laa tudd, sant Touré. Waaw, dëkk Saloum, nekk fii Joal di fi liggéey, waaw.
Omar, yow instant bi ci wàllu mercerie ngay yëngu, lan ngay jaay exactement?
Man tailleur laa lay liggéeyal, lépp lu tailleur di soxla dama koy jaay, waaw.
Instant yaa ngi ci wàccaay Tabaski bi de, ndax boutique bi fekk nañ client yi, affaire bi xat na, saturé na.
Waaw, macha Allah, di ñaan Yàlla mu yokk rek.
Client yaa ngi ñëw.
Waaw, macha Allah, ñuy sant bu baax.
Yan façon clientèle ngay jëflante?
Clientèle ñëpp, ñuy jënd pour jaayat ak et puis ñu jënd pour dem liggéeyee ko, ñëpp laay jëflanteel, waaw.
Am nga ay clients yuy ñëw individuellement jënd pour yóbbu ak ay ñoo xamante ne dañuy jënd pour jaayaat?
Waaw, lépp am naa ko, macha Allah.
Ban période ngeen di gën a yëg seen bopp ci wàllu liggéey bi?
Waaw, peut-être événement la liggéey bi di gën a bëri, comme genre Tabaski wala Korité, genre événement wu Sénégal yi quoi, waaw.
Yow, Tabaski ren bi ak bu daaw bi, ban nga gën a gis sa bopp ci liggéey bi? Ban moo gën a dox ak lan mooy différence bi?
Waaw, c'est que daaw dafa xawoon a tombé corona bi, mais ren ji daa mel ni corona bi xaw na wàññeeku tuuti. Te xam naa Tabaski ren bi nag mooy gën a activité ci lay gën a bëri nii comme bu daaw bi.
Fekk nañ fi ay tailleur ñuy jënd, ñoom lan la ñuy gën a faral di jënd instant bi, moment bi ñu toll?
Waaw, ça dépend rek, kenn ku ne ak li nga soxla rek. Waaw, ay popeline, garniture, suur, finition, waaw, tout ça lépp ñuy jënd rek, macha Allah kenn.
Yan façon garniture ñoo fi am?
Garniture yi instant bii nag, garniture yi ñuy ñaw moo gën a dox quoi, par rapport ak comme daan collé. Am na garniture yi ñu daan collé, mais instant bi mooy loolu noonu, mais instant bi daal yu ñaw moo gën a dox.
Doo ñu woon tuuti ñu xool ci garniture yi gën a privatiser instant bi.
Garniture yi ci la bokk. Bii garniture rek laa ci xam, ah. Waaw, mënuma la wax garniture bi ni lañ ko tuddee, garniture laa ci xam.
Moment bi, yan difficulté ngeen di faral di jànkonte si, surtout fi événement bi toll nii, lan moo gën a metti si njaay mi?
Coono bu bëri rek, ah, coono kese, waaw. Coono daal mooy njaay moom amul benn kii, amul benn problème, wax dëgg Yàlla, waaw. Ñu ngi jaay, xam nga, boo di wàcc jëlee ñu wàcc, mais coono bi daal comme événement bi moom, coono bi ci lay gën a bëri, waaw. Mais bu dul coono moom amuñu benn problème ci njaay mi.
Di ngeen fi faral di nekk ba ay yan heure yooyu, surtout ak moment bi ñu toll nii nga xam ne événement bi sës na?
4 heures, 5 heures du matin, waaw, minimum daal 5 heures du matin.
Kon daal yéen da ngeen di veillandoo ak tailleur yi.
Waaw, ñun ak tailleur yi moom benn lañu, c'est que waaw, 6 et 9 rek, ñun ak tailleur yi ñëpp.
J'espère que insécurité, quelque chose comme ça, sonalu leen fi.
Non, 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 macha Allah, fii moom amuñu benn problème ci côté boobu noonu.
Marché bi daal amoo leen fi benn difficulté.
Non, amuñu benn problème ci côté boobu.
Clients yi ñoo ngi ñëw normal.
Waaw, macha Allah, macha Allah, ñooy sant bu baax, comme ni nga ko gisee rek noonu lay demee, incha Allah, waaw.
Yow di ngay jaay ay bagages yu góor wala ay bagages yu jigéen kese ngay jaay?
Macha Allah, lépp lu tailleur yittewoo rek, bu fekkee tailleur bi day liggéeyal góor, dañuy jaay bagage góor, bi liggéeyal jigéen tamit dañuy jaay bagage yu jigéen, waaw. En tout cas ci tailleur bi dépendre rek, waaw, ñun ñëpp tailleur la ñuy liggéeyal daal.
Instant bii nii, sa clients yi nga xamante ne ñoo lay seetaan, lan nga leen mën a wax, ak bu fekkee dañ laa soxla, fan lañ lay contacter?
Waaw, man de am naa numéro téléphone de, waaw, 77 la, 810 16 71, ou bien nga def 76 403 42 53.
D'accord Omar, ñu ngi lay remercier bu baax, di la jaajëf.
Merci beaucoup, ok.